نفعا بلا خلف فالشكر لله. الله أكبر من عقلي ومن عملي ومن مقالي فكل تاب بالله. الله أسلم ما يكون أسن سوى مغفرة لرب الأكرم.
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne sell, gën ne matale diggante jullit ak moroomu jullitam. Noo ngi leen di sant bu baax ci jataay bii ngeen di ànd ak ñun, muy lu ñuy rafetlu lool, tey ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci fay ngeen ji fay ci daraje Cheikhna al Xadim radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, kon ñu wéyal rek waxtaan wi ñu doon def ci ku tedd ki Cheikhna al Xadim radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu, lu dul Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam safu ko. Wax na ci qasida baaraka lii fi ramadana wa rabia, te mu tënke ko xasida gi sax moo tàmbale noonu, mu cay wax ne diiniya xubbullahi wa rasul wa bihima lin qaada xayra rasul. Mu ne sama diine man mooy sopp Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te ci ñoom ñaar ñoom ñi la ma li gën ci lu ñuy sàkku dikkale. Bokk yi, bëgg dëgg muy waral ki nga bëgg jaral la lu ne. Bëgg dëgg mooy waral looy mën a defal ki nga bëgg doo ca yokk, doo ca tay. Bëgg dëgg mooy waral ki nga bëgg du jóg ci sam xel, du jóg ci say xalaat. Bëgg dëgg mooy waral sa waxtu, sa doole, sa am-am, lépp nga mën koo jox ki nga bëgg, ànd ci ak mbégte. Moo tax sëriñ bi wax boroomam ca xasiida ak rabbun karimun waasi'un, te mu tënki ko radiyallahu anhu wa radu anhu, ne ko: laka kalkali, laka juthati, laka niyati, laka gurbati wa mawatini wa manzili, laka malbasi wa yaraati maa lawxiha, wa laka almidaadu wa mashrabi walmaakalu, habli idaamata maa tuxibbu wa tartadi fi maskani tuuba allati laka tunzalu, anka irtixaali wa intiqaali raadiyan wa ilayka qasdi raajiyan laka arxam. Sama xol yaa ko moom, sama jëmm ji yaay boroom, sama yéene yaa ko moom, lu may def baa ma di ko wax ngir sa jëmm ju tedd ji la. Foo ma gis, fu ma mën a nekk rek, ci yow laa nekk. Sa jëmm jee waral sama nekk foofu, muy ca tukki ba wala ci sama réew wala ci sama kër, sama col, samay bindukaay, sama àlliw, sama daal, lépp yaay borom. Sama naan, sama lekk yaa ko moom. Foo ma gisee may dem baa may dikk, fu ma mën a jëm, yow rek lay wuti, yow lay diir, yaay sama jublu. Ànd ak gërëm la nag te di la yaakaar. Mbokk yi, bëgg dëgg boobu dafa bëgg Yàlla ba soxlawut lenn ci kenn lu dut la ko Yàlla may. Du ñaan kenn ku dut moom.
Doyloo ko lool nag, lépp luy ak bëggam Yàlla dong la ko yaakaare. Moo tax mu wax ci qasiidak maa kaana lillah, maa kaana Allahu liyadara almuminin, ne boroomam: iyaaka abudu wa astaciinu fa innaka al ilahu wal muin. Yow rekk lay jaamu, ci yow rekk lay sàkkoo ndimbal, te kat yow yaay buur bi mat a jaamu, yaay dimbalekat bi mat a sàkkoo ndimbal. Mu waxat ci qasida googu ba tey ne: maddu yadi li gayri rabbil akrami maa wasilati lahu almuxtarami adunnuhu fi lbaxri waqta gurbati xumqan kada fi lbarri inda turbati. Tàllal sama loxo bii di ñaan kenn lenn ku dul Yàlla ak sama wasiila wi dox sama digg ak moom, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ndox laa ko jàppe jamono bi ma nekkee ci géej gi te sama tukki ba, ak bi ma nekkee tamit ci jéeri bi te sama suuf, sama dëkk muy sama suuf. Waxaat na ci xasida ak amin ya rabbal alamin. Dafa bari nag ci xasida yoo xam ne da ko tënke amin ya rabbal alamin, waaye gii mooy gi tàmbalee awaytani ilayka bil kitaab. Wax na ca biir ne ko: maddi ila siwaaka bi su'aal laysa yura fi lxaali wal maal. Sama tàllal loxo di ñaan kaneen ku dul yow, deefu ko gis mukk tey ak ëllëg. Maanaam ba fàww deefu gis mukk muy tàllal loxoom di ñaan ku dul Yàlla. Loolu nag li ko waral mooy wéetal gum wéetal Yàlla, kennal gum kennal Yàlla, muy tawxiid bu set wicc, te muy tamit tawxiid bu mat sëkk ba dara des ci. Wax na ba tey luy firndeel loolu ci qasiida ak laysa albir: Allahu jalla ahadun wa huwa samad, laysa lahu min walidin wala walad, wa lam yakun jalla lahu kufuwan ahad, wa sarmadan bil mulki walhamdi infarad. Ashhadu annahu al ilahu alwaxidu wa anna ahmadan rasulul abid. Yàlla mu màgg mi kenn la, amul ñaareel, te mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk ci ay melukaan, ñépp aajowoo ko te aajowoowul kenn. Loolu mooy as-samad. As-samad mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk ci ay jikkoom, doyloo boppam, kenn juru ko te jur kenn, maanaam amul waajur, amul doom, amul kenn kuñ koy dendaleel wala nirooleel, maanaam amul morom, te ba faw nag nguuram bi du ko bokk ak kenn, dina ci wet lool. Te cant dëgg, cant gu wér dëgg, moom rekk ko yelloo. Mu ne kon maa ngi seede ne moom Yàlla moom mii nga xam ne moo jagoo melokaan yooyu yi, moom rek kay buur, moom dong nag, amul ñaareel. Maa ngi seede tamit ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yi Yàlla moom yi nga xam ne amul morom moo ko yónnee ci mbindeef yi. Kennal Yàlla nag, bokk yi, mu tawee su lool. Cheikhna Xadim radiallahu taala anhu, fi ko suñ borom tolloon kawe na lool ba fa kawe yam. Firnde yi bari na lool ci mbindam, waaye mënunoo andi lépp. Loolu waral boroomam xëcc ko ci boppam, jaarale ko nag ca soppeem ba, xaritam ba, muy annabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Dallani Allahu ala Muhammad wa qaadani Muhammadu li samad. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma wommat ba teg ma ca loxoy Yàlla, gannaaw ba ma Yàlla joxañee sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam. Cheikhuna Xadim radiallahu taala anhu nag mujj sës rëkk ci Yàlla, te firnde li mooy li mu wax ci xasida gi mu tënke muharram, safarun, rabiul awal, rabiul thani, jumaada ula, jumaada thani. Xasida googu juróom benn weer yooyu la ko tënke. Mu cay wax ca biir ne: alimatil abraaru wal fujjaaru bi annani li dil baraaya jaaru. Ñu baax ñi ak saay-saay si, saay-saay si moykat yi, ñépp xam nañ léegi ne jaam bu jege boromam la, jaam bu dëkkale boromam la. Bokk yi, lenn ci kan mooy Seexul Xadiim mi ngi noonu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فالشكر لله.
من عملي ومن مقالي فكل دعم بالله.